Ci benn dëkku village amoon na benn jigéen bu fa doon dund, daldi tudd Xadija. Waaye moom Xadi nag, Yàlla daal def mu den jigéen bu rafet lool. Mu fay dund ak boroom këram, waaye ñuy bay benn toolu mboq. Moom boroom këram bu xëyee dem tool, wàcc daldi ñëw. Ci benn bés.
Ah, man de sama ndijaay ñëw na, xaaral ma ñëw dem fa sax. Ah, sonn nga lool de.
Jërëjëf. Jërëjëf Xaja. Kon tey demoo ci tool yi? Ah.
Déedéet, tey de dew ma ci tool yi, liggéey bi de moo tax, waaye suba moom dinaa dem sa tool ya.
Ah, waa baax na. Man de tool yi gisuma ku ma ci jàppale sax, dama cee commencé gis ay yàqu-yàqu. Muñal rekk, Yàlla baax na, suba sax dinaa dem ca tool ya.
Tey jii sax de sa bool laa la toggal.
Jërëjëf. Ci suba ga jot, moom Xadija daldi wuti sa tool ya ngir dem wuti ji mboq.
Am na ku soxor ku dem sa tool ba, daldi yàq tool ba yépp.
Looy wax nii?
Waaw, foog ñu dem rëbb ki ko def. Il faut nga dem rëbb ka ko fa def, ndax duñu nangu mukk ñu yàq suñu tool bi.
Déedéet Xadija, déedéet, man duma fa dem. Waa léegi yow sax tool bi yàq nañ ko ba yóbbu la fa nekkoon, fan ngay gisee ki ko jël yàq say tànk te doo ko gis? Moom Xaja bàyyi ba boroom këram bi nelaw, mu jël fettam googee daldi wuti sa tool ba.
Déedéet, su ma demee ci tool mboq bi dañ may gis, naa làqatu ci ginnaaw garab gi.
Sama jëkkër ji.
Yow sama borom kër, xanaa kontaan nga? Rey naa golo gu mag gi doon jiite yenn golo yi ñuy ñëw ci tool bi di ko yàq. Ñoom ñépp daw nan te dootuñ fi dikkaat.
Loolu lan moo ci sama yoon ak ku la jëlloo sama fett gi?
Dama ni yow sama borom kër, njiitul golo yi doon yàq tool bi rey naa ko, xanaa sa xol sedd na?
Xawma ci dara laa la wax. Ak yow fan nga sànni sama balu fett gi? Yow dama yaakaar ni danga may fontoo.
Balu fett bi de moom laa jël rey ci golo gi.
Indi sama fett laa la wax. Dama soxla sama balu fett googu laa la wax, te boo ko indiwul ci kër gi doo dugg ci kër gi, na la leer.
Man de xawma nu may def ak sama borom kër bii. Maa ngi jël fettam gi daldi koy fett golo gi nekkoon ci tool bi di ko yàq. Moom mu ni ma dangay dem jëli ko. Il faut ma dem jëli ji ko. Waaw waaw, te bu ma ko jëliwut sama fose xaj na ci.
Moom Xajaa daldi jóg jël tànkam ngir daldi dem topp ji golo googee nga xam ni reyoon na ko ca àll ba. Waaye moom itam mu ñëw xool deret ji daat koy gis, waaye moom itam mu daldi jaaxle lool. Moom itam daldi wéy topp tànki golo yi, ndax golo yi ba ñu reyee ki nga xam ni mooy seen moroomu golo moomee, dañ koo daldi jël daat daw ak moom yóbbu ko. Ca la koy toppee moom itam. Moom itam muy dox ci ay bés ak i bésam daldi tegeloo ngir daldi topp deret jooju. Moom Xajaa ca lay doxe ba ci yàgg daldi dégg golo yi, maanaam ñuy jooy jooy yi metti lool. Moomu nag mu daldi jaaxle, daldi yoot ba jige leen di leen yër. Muy xool man xel laay teg ba mën a jël balu fett bii. Moom Xajaa mu ni daal xel mi ma Yàlla mayoon de bu jeexut dinaa xam nan laay def ba jël balu fett bi te dara duma ci fekk. Noonu rekk mu daal di agsi.
Ay Yàlla suñ borom, lan moo tax nga may def nii di rey sama xaritu golo?
Waa grand bi, dangaa xam xale bu jigéen bi suñ biir? Déedéet, kii kay maa ngi koy soog a gis. Ah, mais mën naa am dafa xam suñu buur bi nga xam ni moo dee tey, moo tax muy jooy. Ah, loolu de xawma ci dara, xaaral ma dem laaj ko ko ba xam. Na nga def soxna si, wax ñu lan lañu dimbali la. Ndax danga xam suñu buur bi nga xam ni moo dee tey?
Yow sama mag ji, yow golo, yow sama mag ji, lan moo tax ngay dem di ma fi bàyyi?
Man ak yow ñoo bokk ndey ak baay, ñuy dem di la rey rey bu ñaaw bi nga xamante ni si dafa ma metti torop.
Moom Kumba àndandoo ak golo yi di jooy, àndandoo golo yi di jooy ci ay bés yu tegaloo. Ca beneen bés ba, ñoom golo yépp àndandoo di dem benn par benn ci anam bañ fa jooyee ci ay bés, kenn ku ne di dem benn par benn. Kumba moom nekk di jooy jooy ba mar ngir bëgg a jot ca balu fett googu rekk.
Grand bi, ci ay bis yu bari lool ñu ngi toog fii di jooy rekk. Soxna sii de, gaañuk suñu njiit li metti na ko lool. Ah, wax dëgg Yàlla, soxna si, man de yërëm naa ko lool. Waaye ñun ñépp de dinañ lu gunge ba nga yegg sa kër. Xaaral ma dem wax ak moom, daat koy dëfal. Waaw. Yow sama jigéen, noppil sa jooy yi. Xam nan ni suñu deewu njiit li metti na la lool, waaye nag danga war a noppi. Dara du deñ ci ni ñu daan àndee. Jugal ñu gunge la nga dem ñibbi. Yow it doo ñu wax li lay noppiloo, bu ko defee ñu mën a jóge fii nii.
Ay Yàlla, sama xol baa ngi tàng jër. Xam naa bu baax li nga wax. Leen doo nga mën a dindi sama tàngaayu xol bi. Jox ma fett gi su ma demee di ko ci xool. Bu dul dara sax, su ma demee di ko ci fàttali, sama xel di dem ci.
Wax nga dëgg kay. Am, yóbbaaleel, fett gaa ngi nii. Aca, jugal ñu dem.
Jërëjëf grand bi.
Aca, jugal ñu dem, ñu yóbbu la ba ci sa biir dëkk. Aca, jugal.
Moom Xaja noonu la daldi def ba jël fettuk ki nga xam ni mooy jëkkëram jooju, daldi wuti sa dëkk ba.
Yéen sama xarit yi, mën ngeen a yam fii, egsi naa ci dëkk bi.
Yal na la Yàlla sàmm. Kon baax na, ñoo ngi dem ñibbi.
Jërëjëf yéen sama xarit yi, yal na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Ah, Xajaa, ñëw nga. Waa, fan nga nekkoon?
Seex Njaay, sa balu fett a ngi nii. Teel lii.
Waa yow, fan nga jëm?
Damay dem ci samay waajur. Bis ni ki tey jeex na man ak yow.
Xadi, bul dem ngir Yàlla. Moom Xadi noonu rekk la mën a def ba mën a tàggoog ki nga xam ni mooy boroom këram, ndax ginnaaw ba mu jëlee fett googee doon ko ca dimbali, waaye moom gisul loolu, mu yaakaar ni daat koy iñaane daal di ko teg façon yi mitit yu nekk. Histoire bi ñun ñoo leen ko indiloon, di wax ni ngeen abonné, activer seen cloche de notification. Seen Dakar Pro TV.
Di wax ni saa su nekk ak histoire yi ñuy àndeek yéen, ngeen di kontaan ak di bég. Lool rekk mooy suñu yéene ak di suñu yitte ci yéen, ngeen di bég ak saa su nekk. Yow mi say mbir lëndëm, bëgg ku la seetal, ana naka nga def ba xamoo Serigne Cheikh Fall Baye Góor? Serigne Cheikh Fall Baye Góor, suñ borom daat koy kartanal lool, waaye tamit suñ borom daat koy defal mu daal di am ci wàllum xam-xam bu doy waar lool. Yow mi nga xam ni da nga bëgg a faju ci fajum cosaan, yow mi nga xam ni da nga bëgg a faju ci fajum wolof, contacteel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Serigne Cheikh Fall Baye Góor nee na la mënuma lool kese. Yow mi nekk bitim réew, ay këyit jafe la lool, am na lum lay yónnee du mat bis bu delsi. Mooy ci ay ñaan suñ borom daat ko ci may lool, suñ borom daat ko ci ubbil ay bunt yoo xamante ni si boo jokkoo ak moom di nga ni gongo. Moom Sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Yow jigéen gi dul yëg bànneexu sëy ci sa néegu sëy, contacteel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Am na garab gum lay jox, boo ko jëfandikoo ca nam la ko waxee, du mat 24 heures nga daal di tàggoog feebar boobee. Yow mi nga xam ne nag da nga daal di nekk ak sa borom kër, waaye tamit suñ borom daal lay def nga am feebaru néegu sëy, maanaam doo mën a am doom benn yoon, contactel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Lu jëm ci wàllum bayra, yow mi nga xam ne da ngay jaay te bëgg fépp foo taxaw jaay ba noppi sa moroom yi doo ko jaay, contactel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Suñ boroom daan na ko cay may loo xam ni nit yi ñu ngi koy xëccoo. Foofu rek laay yem ca loolu, ma jàll ca la nga xam ni. Waaye tamitam suñ borom daat koy may ci lu jëm ci wàllum fajum cosaan. Yow mi nga xamante ni si da nga bëgg a nopp nit boo xam ni daf la daal di wan ginnaaw, maanaam nga bëgg koo xëcc ngeen juboo ci juboo gu gaaw lool, contactel Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Loolu noonu daf koy def ci jooni jooni, ci tàng-tàng bi, du mat 24 heures suñ borom daat la koy wan ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Yow góor gi tële ci sa néegu sëy ba madam du kontaan, contactel Serigne Cheikh Fall Baye Góor ci numéro bi: 77 247 68 73, 77 247 68 73.